Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ànd liggéey bi ak docteur Ibrahima Malick Thioune ci thème bi régime matrimoniaux ci code de la famille bu Sénégal nan la tëdde. Comme niñ ko waxee léegi, dañ koy bàyyi mu exposé, wax ñu lañ mooy régime matrimoniaux yi ak li ci aju yépp ci àtte. Xañ na bu mënee àgg ci bu séparation amee tamit nu muy demee, incha allahu taala. Bismillah docteur, tafaddal mashkuran majura.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Al Amin, jërëjëf. Maa ngi nuyu waa Xul Jaa Al Xaq yëpp, sama gaañ ñi, ñoom Aboubacrin Diallo, ñoom Baye Mor Lay Afe, ñoom Imam Moustapha ak Jibril ak ñëpp. Waaw, thème bi nga indi, c'est vrai que temps yëpp yéen a ngi ciy waxtaan, waaye comme Sénégal ñun dañu tëddee boor yu bari, mooy dañuy attewoo ci loo xamante ni diine la, di attewoo ci cosaan, di attewoo tamit ci benn droit boo xamante ni moo fi nekk. Te li jëm ci mbirum sëy am benn code bu ñuy wax code de la famille boo xam ne Sénégal adopté na ko 1972. Xaw nañ ko modifier, am na modification yu ndaw yu ñu ci def. Day ñëw code de la famille nag dafa am coo xam ne moom ci lay wax. Code de la famille mooy wax ci affaire u sëy, mooy wax ci affaire u njureel, nan la nit di nekkee doomi nit, yan lañ nangu ak yan lañ nangu adoption yooyu. Mooy wax ci mbirum autorité parentale, puissance paternelle sax, kilifteef ci biir kër. Mooy wax affaire ndono, mooy jàngale tamit affaire régime matrimonial yi. Régime matrimonial bokk, bu fekkee ne dañ koy bëgg a xam lu muy wëndu, da ngay jàpp ni way dencante yi dafa am ñaari alaaka yu ñu am, ñaari mbir yu ñu séq. Séq nañ loo xam ne mën nañ ko xayma ci alal, séq nañ loo xam ne mënuñu ko xayma ci alal. Ci pàcc bu nekk am na ci ay àq ak yelleef yoo xamante ni gàll nañ ko ku nekk ci biir sëy bi. Léegi nag li nga xamante ni moo jëm ci li nga xam mënees na ko xayma ci alal, loolu mooy régime matrimonial. Ndax li nga xam ne sequñu ko ci wàllu alal, am na ay àq yu ñu teg ne ku góor ki, comme ni ñu koy waxee rek, moo ko war a dëkkoo, moo ko war a dëkkee, moo ko war a dëkkal, obligation de cohabitation, obligation d'entretien ak yooyu yëpp. Waaye bu fekkente ni mbirum alal dafa ñëw, li nga xamante ni ku góor way dencante yi séq nañ ko ñoom seen diggante ñoom ñaar ak jàmbur yi, parce que régime matrimonial dafay wax ci li way dencante yi séq ak li way dencante yi séq ak jàmbur yi. Loolu mooy régime matrimonial. Moom mooy àtte kan moom alal gi nga xamante ni way dencante yi am nañ ko laata ñuy sëy, am nañ ko bi ñu sëyee, nan la nga xam ne bor yi nga xamante ni way dencante yi am nañ ko, nan la mën a amee impact ci alalu famille bi, njaboot bi, ak bu sëy bi demee ba tas, nan la ñuy àttee alal ji, ku ne nan nga koy amee. Waaw, loolu mooy régime matrimonial. Dañuy war a wax ni régime matrimonial moom, régime matrimonial Sénégal biñ koy xalaat, xam naa ni tibb nañ ci tubaab yi li ñu def, tibb ci sunuy aada, tibb ci lislaam, loolu tibb nañ ci. Régime matrimonial yi tamit am na ay atte yu ci am, ndax am na ay jote yu ci amoon yoo xamante ne dem na ba fa mbaxane doonee benn ci attekat bi, mu àtte ci, indi ci ay solution. Ndax attekat bi li muy indi moom la ñuy woowee jurisprudence, loolu day dem ba ñu war ci mën a dugal ko ci système matrimonial bi. Am na tamit ay borom xam-xam Sénégal yoo xamante ni yu nekk université bari yu ci liggéey ay liggéey yu ama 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 am solo. Léegi waxtaan bi niñ ko bëgg a tëralee, nga xam ne ni ko Al Amin waxee noonu lañ koy defee. Dañuy tàmbale indi tànneefu régime matrimonial bi. Nan la ñuy tànnee régime matrimonial? Léegi ñu xool yan moo koy àttee. Léegi ñu wax ñetti régime matrimonial yi nga xam ni ñoo am Sénégal. Bu ñu paree ci loolu, ñu wax effet jeexital yi nga xamante ni sëy bi am na ko ci alal bi ak ñi nga xam ne dañuy sàmmee alalu ku ne. Mun bu ci ko jot ki may ñu xool sew-sew yi nga xam ne am na ci Sénégal, nga xamante ni dafay aju ci li ñuy wax polygamie, nga xam sunu yooyu nga xam ne ñun ñoo ko moom, Nan lay amee jeexital ci régime matrimoniaux yi? Bu ñu amee jot tamit ñu def benn dajale bu ndaw, xam naa noonu dina baax. Léegi nan la ñuy tànnee régime matrimonial? Code de la famille Sénégal dafa am benn principe boo xamante ne benn bànqaas bu mag a mag boo xam ne ci la teg tànneef bi, mooy xuriya, liberté matrimoniale. Ci loolu nag mooy nit ñi ñoo moom ci seen bopp ci tànn régime bu leen neex, waaye du ñu génn régime yi nga xam ne moom la ñu waajal. Ñu ay way dencante yi ci li nga xam ne yoon tënk na ko, am nañu àq ak yelleef xool bi leen neex ñu tànn ko. Waaye nag liberté boobu dañ ko tënk, du luñ boyal noonu rek mu dem. Léegi kon li ñu war a xool mooy bu njëkk, liberté boobu fan la tegu ak yan ñooy li ko tënk. Li principe bu liberté matrimoniale dafa lalu ci benn affaire bu ñuy wax autonomie de la volonté, c'est-à-dire Sénégal dañu ne way dencante yi laata ñuy dencante, laata ñuy célébrer mariage bi, laata ñuy dem ci officier d'état civil bi pour wax mariage bi, dañu war a am lu ñu nangonte seen biir ne lii mooy régime matrimonial bi. Bu fekkente ni déggoo boobu amul, dafa am beneen régime bu ñu leen appliquer automatiquement. Droit dafay wax lu ñuy wax règle supplétive de volonté. Règle supplétive de volonté mooy may nañ leen ngeen tànn, waaye bu ngeen tànnul lii mooy am. Waaw, dañ naan fii boo fi ñëwee daal may nañ la nga tànn ci yii, waaye bu fekkee tànnoo am na boo xam ne yoon moo la koy teg. Léegi nag loolu dafa am benn contrat de mariage. Contrat de mariage ñaare bi ñu ko def Sénégal lu bari, mais nii la ko code bi tëddee, na ko tëralee. Contrat de mariage boo xam ne dañuy dem ci kanamu notaire laata ñuy sëy, ndax moom mooy tax dañ way dencante yi tànn régime matrimonial bi ñu bëgg. Li tax contrat boobu di valable mooy dafa war a doon acte notarié, ci deux kanamu notaire lañ ko def. Bu ñu ko deful dañuy jàpp ni amul. Balaa ñuy sëy lañ ko war a def. Nit ñi koy def dañuy am capacité droit. Balaa ngay mën a def dara dafa am lu ñuy wax capacité juridique. Foog nga am capacité juridique, boo ko amul mënoo ko def. Bu ñu joti may nañ waaye lan mooy capacité juridique? Consentement, da nga war a nangu, nangu boo xam ne leer na, kenn tënku la, kenn naxu la, kenn forcé wu la. Léegi loolu daf ci war a bu fekkente ni ki nga xamante ni nag way dencante yi moom amagul majorité, mineur la, bu boobaa ki nga xam ne moom la yoon jox kilifteef bi ci moom, moom dafa war a teew. Régime matrimonial bi nag boo ko xasee ba tànn du soppeeku, loolu mooy principe. Waaye am na régime matrimonial yoo xam ne régime matrimonial yoo xam ne mënees na ko changer, am na benn exception. Donc principe bi mooy boo ko tànnee dañu war a ñi nga xamante ne dañuy séq ak si way dencante yi dañu war a xam ñii ci lan la ñuy dox. Kon mun bu ñu ko defoon loo xam ne dañ koy soppi di ko soppi di ko soppi, day tax ñële seen jëflante ak famille bi du ménage bi du wóor. Moo tax ñu ne dafay immuable, immutabilité. Mais am na exception. Bu fekkente ni da ngeen tànn régime séparation des biens, mun ngeen dem ba ci biir ngeen soppi ko, moom rek moo ko nangu, yeneen régime yi nanguwu ko. Bu ngeen defee régime séparation des biens, nga ne ku nekk na tàqale alalam moomeelam, bu ngeen demee ba ci mu leen ko soppi def ko beneen régime participation aux acquêts wala régime communauté. Kon li ñu mën a wax mooy liberté bi nga xam ne may nañ ko nit ki pour mu tànn du liberté boo xam ne dafa daj lépp, ndax contrat de mariage bi tamit ci boppam mën na indi ay coppite. Léegi yan régime matrimoniaux ñoo am? Yan régime matrimoniaux ñoo am? Code de la famille Sénégal ñetti régime matrimoniaux la waajal. Bu njëkk bi mooy la communauté réduite aux acquêts, mooy la régime de participation aux biens meubles et acquêts. Régime légal la. Bu fekkente ni nag ñaar ñi tànnuñu, boobu lañ leen di jox. Beneen bi mu indi mooy séparation des biens, mooy tàqaliku, ku ne sa alal nga moom ko, bu nekk dinañ ci indi ak xam ko. Bii séparation des biens, ñaari way denc mën nañ koo tànn wala yoon imposer leen ko, dinañ ci yegsi. Am na nag bi ñuy wax communauté des biens, mooy communauté universelle, boobu moom nit ñi ñoo koy tànn. Waaw, loolu moom seen tànneef rek la. Léegi ñu xool bi njëkk bi mooy régime réduite, la communauté réduite aux acquêts, mooy régime boo xam nit ñi xamuñu ko lu bari, mais mooy régime légal pourtant, régime de la participation des biens meubles ay acquêts. Communauté réduite aux acquêts mooy régime bi nga xamante ni mooy régime de droit commun, mooy bi nga xam ne moom la ñuy attee nit ñi bu fekkee tànnuñu wala signé wuñu contrat de mariage. Ni muy demee nag mooy ñetti mbir ñoo ci nekk, ñetti moomeel. Mooy li nga xamante ni Borom kër gi moo ko moom, li nga xamante ni soxna si moo ko moom, ak li nga xam ne ñoo ko bokk. Li borom kër gi moom, moom rek moo ko moom. Lan la wundu? Mooy li nga xamante ni am na ko laata ñuy sëy, li nga xam ne ci biir sëy bi may nañ ko ko wala mu donn ko, ak yi nga xamante ni ay mbiru boppam la, mooy bien à caractère personnel. Bien à caractère personnel, li ñu mën a wax mooy ay say mbubb par exemple. Say mbubb par exemple ay bien à caractère personnel la. Li nga xamante ni soxna si moo ko moom, moom it naka noonu, mooy li nga xam ne am na ko laata muy dugg ci sëy bi, li nga xamante ni dañ ko ko may mbaa mu donn ko, ak li nga xamante ni ay bien à caractère personnel la. Loolu soxna si rek moo ko moom. Waaye nag am na lu ñu bokk. Li ñu bokk nag mooy acquis. Moom lañ moo tax ñu naan bien régime réduit aux acquêts. Acquêts mooy li nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. Mooy li nga xamante ni way dencante yi dañu booloo di ko am ci biir sëy bi. Mooy masalan ñu amoon benn boutique, ñoom ñaar ubbi ko di ci jaay. Loolu. Li nga xamante ni ay bien la ñu jënd ci bi ñu nekkee ci sëy bi, masalan ñu nekk ci biir sëy bi jënd kër, bien acquis à titre onéreux pendant le mariage. Loolu ñaari époux yi ñoo ko moom, dinañ ci ñëwaat. Léegi nañ xool bu nekk nuñ koy attee. Lan mooy moomeelu, lan mooy bu ñu nee lii moomeelu way dencante, ku nekk yaa ko moom, lii moomeelu ku góor ki la, moomeelu ku jigéen ki. Lan lañ xool, lan mooy moomeelu kenn ku nekk, lan mooy bien propre, lan lay wund? Bien propre mooy li nga xam ne way dencante ku nekk yaa ko moomal sa bopp. Mooy li nga xamante ni, comme ni ma ko waxee, article 395 nee na li nga xamante ni am nga ko balaa ngay takk soxna si, li nga xamante ni am nga ko ci biir sëy bi te ñu may la ko, mooy ndono ak may. Bu fekkente ni ki la ko may wala nit ñi la ko doon donné waxuñu ni yéen a ko bokk, ndax am na lu ñuy wax donation liée. Nit mën na la may dara ne la yaag sa jëkkër ko bokk, wala mën na may la dara ne la yaag sa jabar ko bokk. Bu boobaa du doon moomeelu ku góor ki wala ku jigéen, ñoom ñaar ñoo koy bokk. Bi li nga xam ne nag mooy bien à caractère personnel yi ma doon wax noonu, mooy li nga xam ne dafa aju ci nit ki, mu mel ni ay yére, ay takkaay, ay liggéeyukaay, am nga am sa li ngay góobee wala sa machine yi ngay liggéeyee, ay bor yoo xamante ni ay bor yoo xam ne amel nañ la ko, loolu tamit à caractère personnel. Am na lu ñuy wax les biens acquis en remploi de biens propres, mooy nga amoon dara loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, nga koy yëngatu ba mu jural la dara, loolu tamit sa moomeelu bopp la. Par exemple, am na tamit loo xam ne ay indemnité nga doon, nga am kenn tooñ la, ngeen dem tribunal, yi ñu la fa fay dommage intérêt yooyu, wala ay indemnité yu ñu la fay pour bu fekkee da nga gaañu woon wala nga doon liggéey ñu fay indemnité, loolu ay bien à caractère propre la. Ma joxe ci benn exemple, ma joxe ci ay misaal ngir nit ñi mën a dégg. Moussa dafa am kër Dakar, te bi mu koy am takkagul Faatu. Kër googu moomeelu bopp Moussa la. Faatu amu ci benn àq, du ci sëy bi, du bu sëy bi tasee. Kooku Moussa moo ko moom. Beneen bi mooy bi mu takkee, Moussa takk na Faatu. Bi mu ko takkee ba pare muy fayeeku salaire am, salaire boobu ñoo ko bokk. Li nga xamante ni ay économie lu ñu réalisé salaire boobu moomeel la, ñoom ñaar a ko bokk. Waaw, nañ ci dellusiwaat bu ko àjjee. Beneen bi mooy Faatu am na luñ ko may, yaayam moo ko may benn kër, appartement boobu mu ko may wala kër googu mu ko may, Faatu moo ko moomal boppam, donte bi mu ko koy may fekk na ko ci biir sëy. Beneen bi mooy Faatu jël na kër googu jaay ko, jënd ci beneen kër ci lim ko jaayee. Kër googu tamit moom moo ko moomal boppam. Waaw, waaye day fekk ni bi mu koy jënd mu wax ni lii sama moomeel bopp, su ko waxul day dugg ci moomeelu ménage bi. Léegi lan mooy, xam nga wax nañ bien propre mooy ku nekk li nga moomal sa bopp. Léegi dañuy wax nag lan la ñu bokk ñoom ñaar, lan la ñu bokk ci biir régime bi nag lañ nekk ba tey. Régime bi, li ñu bokk mooy lépp loo xam ne attee wuñ ko ni moomeelu ku nekk la, mooy li ñu bokk, mooy li ci mooy définition bi gën a simple. Li ko composé, li mu mooy li nga xamante ni ay revenu la yoo xam ne way dencante dañ koy am, lu ci mel ni salaire wala ay loyer wala ay dividende wala ay intérêt yoo am, loolu da ngeen ko bokk. Ay yi nga xamante ne da ngeen ko jënd ci biir mariage bi, bi ngeen nekkee ci biir mariage bi ngeen tàmbalee sëy, ngeen jënd lu ngeen jënd bi ngeen commencé, loolu lu ngeen bokk la. Ay fonds de commerce boo xam ne créé ngeen ko ci biir mariage bi, masalan Ku góor ki wala ku jigéen ki ngeen jékki-jékki kii ubbi boutique am wala kii ubbi loolu, bu fekkente ci bi ngeen way commencé nekk ay way dencante ngeen ko def, loolu yéen a ko bokk. Waaye nag dañu war a leeral fii mooy présomption la rek, mën naa deñ. Lépp loo xamante ni mënuñu ko firndeel ni moomeelu kenn ki la, dañuy jàpp ni moomeel bu ñu bokk la ñoom ñaar. Waaye loolu dogul. Boo indee firnde bu wane ni, boo firnde bu wane ni yow lii yaa ko moom sa moomeel bopp, bu baa day génn ci communauté bi. Léegi nañ ñëw ci ñetti régime matrimoniaux yi nga xamante ni moom la Sénégal indi. Régime matrimoniaux yu nan lay demee? Xam nga dañu présenté régime légal bi. Léegi nag régime légal boobu mooy régime de droit commun, booy tànn boobu lañ lay jox. Léegi nag dañuy ñëw xool yi ñetti régime matrimoniaux yooyu, donc régime légal bi ak yeneen ñaar, bu nekk nan lay doxee, nan la ko droit di àttee. Waaw, kon régime bi ñu doon waxtaanee sànq, nga xam ne mooy premier régime bi, le régime légal, donc le régime réduit, la communauté réduite aux acquêts, nan la ñuy gérer bien yooyu? Bu fekkente ni mooy li ñu bokk, li nga ku nekk li nga moom, bien propre yi, way dencante yi, ku nekk yaa koy saytoo nim la neex, amoo ci di xaar kee wax la ci wala moo ñàkk la ci wax, yoonam newu ci, yow yaa koy def li nga ko def. Waaye nag am na ay sew-sew, ay tënk, ay limites yoo xam ne loolu am na ko, ndax dafa am benn affaire boo xam ne dañ koy protéger, mooy le logement familial, kër gi ngeen dëkk. Donte bien propre la, yow yaa ko jëndoon, yaa ko moomoon avant ngay sëy, ki nga xam ne way dencante moo ko moom, mënu la te tàgguwul keneen ki benn jaay ko, mënu ko jaay, mënul jaay meuble yi nekk ci biir kër gi, moom la ñuy wax meuble meublant yi, te tàggul keneen ki benn. Ñaar, mënu ko joxe garantie hypothèque wala mu def ko nantissement te tàggul keneen ki, mënu koo louer te tàggul keneen ki. Bu fekkente ni def na yooyu te tàggu ci kële, loolu day nul, nullité. Waaye nag foofu dafa nullité relative lay doon. Dafa am lu ñuy wax nullité absolue ak nullité relative. Nullité relative mooy bu ko way dencante bi, ki nga xam ne tàgguwuñ ko, bu ko toppee ci yoon, dañ koy nasaxal, dañuy jàpp ni musta am. Waaye bu fekkee topp ko, dañuy bàyyi noonu. Loolu mooy bien propre yi. Léegi bien commun yi nga xam ne ñoo ko bokk, boobu dafa am nuñ koy xoolee selon acte bi ñuy posé, li muy def ci bien yooyu la ñuy xool, bu nekk ñu xam nuñ ko àttee. Bu fekkee ne ay acte courant d'administration la, boobu ku nekk mën na ko, way dencante bu ne mën na ko def sans tàggu keneen ki. Bu fekkente ni lu muy acte de disposition la, mooy da koy jaay wala da koy maye, bu boobaa ñaari way dencante dañ ci war a d'accord, mooy ci bien commun yi. Bu fekkente ni acte la boo xam ne dafa jëm ci kenn ku amoon commerce, maanaam kenn ki di jaay ci boutique am, lam cay def moom mun na ko def moom kese. Bu fekkente ne acte de gestion la, mooy c'est-à-dire pour yokku koomu njaay meeg yooyu, boobaa ki nekk ci njaay mën na ko def moom kese te du tàgg keneen. Waaye bu fekkente ni daf ko war a joxe hypothèque ci bien commun yooyu, daf ko war a tàggu beneen jëkkër gi mu joxe consentement. Léegi bu fekkente ni communauté bii, ñi nga xam dañu nekk ci régime bii, mooy régime bi ñuy waxtaane, mooy régime communauté réduite aux acquêts. Bu boobaa bu fekkente ni dañu am ay bor, dañuy xool bor yi. Code de la famille dafa xool bor yi nga xamante ni lu dog la ak loo xamante ni luy waaj a ñëw la. Bor yi ñu bokk te nga xamante ni mën naa am jeexital ci bien yi ñu bokk, ci alal yi ñu bokk, mooy bor yi nga xamante ni kenn ci ñaari époux yi, ci waaye dencante yi, am na ko ci kaw intérêt wu ménage bi, mooy dem na leb loo xamante ni intérêt wu ménage moo tax a jóg, masalan lu mel ni njàngum xale yi wala faj kenn. Loolu bor la boo xam ne donte kenn ki ci way dencante moo ko dem wut, day engagé communauté bien yëpp, day engagé bien commun yi. Bor yi nga xamante ni ñaari way dencante ñoo ko lebandoo, bu ñu àndee leb ko, kon day am jeexital ci bien yi. Bor yi nga xamante ne ay bor professionnel la, époux bu nekk, loolu day engagé kii bi, day engagé bien commun yi ak dette fiscale yi. Léegi lii mooy bor yi nga xamante ni communauté bi moom da koy yenu. Waaye am na bor yoo xamante ni ku nekk yaa ko yenul sa bopp.
Mooy bor yi nga xamante ni duñu mën a am jeexital, donte dañ leen doon topp ci li nga xamante ni ñoom ñaar ñoo ko bokk moom. Waaw, mooy bor yi nga xamante ni leboon nga ko balaa ngay dugg ci sëy bi, kooku moom mënul am jeexital ci li nga xam ne yéen a ko bokk. Say li nga moom rek, sa moomeel rek lay topp. Bor yi nga xam ne dafa topp ab ndono wala ak may, xam nga ndono dina ànd ak bor. Bor yooyu nga xam ne yow yaa ko donn mu ànd ak ndono gi, loolu sa alalu bopp rek lay topp, du laal communauté bi. Bor yi nga xamante ni yow da nga def jéya njaaxum, masalan da ngaa rey nit wala da nga def dara wala da nga tooñ, ñu topp la ay ndàmpaay. Ndàmpaay boobu nga xam ne dañ la koy topp, bor ba ca juddoo mënul topp communauté bi, yow rek la topp. Ak bor yoo xamante ni bi nga koy def da nga utiliser du faux. Léegi bu communauté bi, bu ñu dissoudre communauté bi par divorce par exemple, dissolution communauté bi nga xam ne mun na li koy tas mooy dee kenn ki ñaari way dencante yi dee, wala sëy ba tas ñu tasee ko tribunal. Sëy nag mënul tas lu dul tribunal. Wala ñu def séparation des corps, mooy ku ne dem, sëy bi tasagul waaye ñaari way dencante tàqale ko nañ, bokkatuñ fu ñu dëkk, ku ne dem. Wala ñu soppi régime matrimonial, waxoon naa leen ko, bu ñu soppee régime matrimonial bi, régime matrimonial bi fi nekkoon nii day tas. Wala suñuy wax déclaration d'absence wala disparition, loolu beneen cas la, nañ ci mës a wax, mooy ku dem lu yàgg gisatuñ la, am nu koy demee boo xam ne, wala koo xam ne biñ koy bu ñuy mujj, bi ñuy noppee xam dara ci moom, condition yam ko yiñ ko noppee xam yu jamtal la ne kii war naa dee, donte gisuñu néew bi, dañuy jàpp ni faatu na. Léegi ñu wax ci régime séparation des biens. Xam nga wax nañ léegi régime communauté aux acquêts réduite, léegi dañuy wax régime séparation des biens. Régime séparation des biens mooy régime bi nga xamante ni ku nekk ci way dencante yi dafay téye li nga xam ne moo ko moom, moom moo koy sàmmal boppam, moo ciy jëriñoo boppam tant que moom ko moom. Moom day mel ni yi mu yoroon avant le mariage, yi mu yor at li mu yor avant muy dugg ci sëy bi ak li mu yor ci biir sëy bi, moomeelu boppam la, amul lenn luñ bokk. Il n'existe aucune bande commune sauf yenn bien yoo xamante ni dañ ko am dans le cadre de l'indivision, mooy biñ koy am dañ ko amandoo de façon indivise. Boobaa yooyu dañ koy bokk. Mais bu dee régime séparation de biens moom, yow yaa nga ne, maa ngi ne, amul dara luñ bokk. Kon dafay am indépendance patrimoniale. Way dencante bu ne moom moom alalam, way dencante bu ne mooy sàmm alalam te soxlawul keneen ki xam ci dara. Way dencante bu ne moom mooy wuyu ci bor yi nga xam ne am na ko. Way dencante bi buñ ñi ko ñi mu ameel ñoom, buñ koy topp moom rek la ñu mën a topp, mënuñu topp keneen ki. Waaye nag dafay laaj firnde. Ku nekk ci way dencante war na indi firnde ni moom moom lii. Yi nga xamante ni mënu ci indi firnde, loi bi nag dafay jàpp ni ñoom ñaar ñoo ko moomandoo. Waaye nag firnde boobu présomption simple la. Léegi ñi nekk ci régime bi, nan la ñuy participer ci bien au ménage? Bu ñu nekkee séparation des biens, ñaari way dencante yi dafa am ay loo xam ne sëy bi yoon da leen ko teg ndax li ñuy sëy. Bu boobaa way dencante ku nekk dafay bokk ci ni ñuy yoree kër gi. Charge commune dafay am, mooy dépense yi nga xamante ni moo tax kër gi war a dox. Ku nekk, muy góor muy jigéen, daf ko daf ci war a joxe lekk, naan, dund, solu, faju, faj xale yi ak toppatoo xale yi ak li nga xamante ni dafa aju ci dëkk bi yéen ñaar. Léegi nag en principe contribution bii nga xam ne ku nekk daf ko war a indi dafay am, dafay proportionnel, dafay am ajuwaay ak ku nekk li ngay am. Mun nañ ko bind, mun nañ ko ñàkk bind. Léegi nag bu baax dafa am lu ñuy wax solidarité. Waaw, lii nag mun leeral ko tuuti. Solidarité mooy solidarité passive entre les époux pour les dettes contractées pour les besoins ménage du courant, besoins courants du ménage. Solidarité benn mécanisme la boo xam ne droit daf ko prévoir. Mooy ñaari mbir la mën a am, mooy yow nga ameel nit ñu bari wala nit ñu bari ameel la. Bu fekkente ni yow da nga ameel nit ñu bari, moom la ñuy wax solidarité passive. Ku nekk ci ki nga ameel mën naa ñëw topp la. Buñ ko indee ci way dencante yi, bu dee solidarité passive la foofu, bor yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu kër gi, foofu solidarité passive dafay am. Bu fekkente ni kenn ki moo leb, ka mu leb mën naa xool yéen ñaar Dencante yi, ki ci gën a woomle mu topp ko lépp. Léegi bu fekkente ni solidarité active la, mooy bi ma wax kaabale, l'un quelconque des créanciers peut poursuivre la totalité du remboursement contre un débiteur, à charge pour le débiteur d'avoir une action récursoire contre les autres codébiteurs. Waaw, léegi ci biir régime bi mun na am lu ñuy wax séparation judiciaire des biens. Séparation judiciaire des biens mun nañ ko tànn, et puis waxoon naa leen ko, mun ngeen bu ngeen sëy ngeen tànn ñun dañuy tàqale suñu moomeel, waaye yoon mun na ko dogal. Bu fekkente ni li koy waral yoon dogal ko mooy diggante ñaari way dencante yi seen ay mbir dafa jaxasoo, notamment kenn ki day def mauvaise gestion, day jël alal di ko yàq ba nga xam ne lii mën na mettre en danger famille bi. Bu boobaa yoon mën naa ne bon, léegi yéen communauté bi ngeen defoon, léegi nag def naa ko séparation des biens, noonu ku nekk yor sa moomeel. Beneen bi mooy kenn ki dafa toog jàpp ñàmburam, donte am na, waaye moom yoonam nekkul ci lii yor kër gi, donte am na yoonam nekkul ci yor kër gi. Bu boobaa nag yow mën nga dem ne saay kon comme man li ma am na loo xam ne ñoo ko bokk te bis bu problème amee dafay jaxasoo, kon yow juge defal ñu séparation des biens, ndax kii moom dafa ne pat rek deful leen. Ñaar yooyu ñoo ci gën a fës, am na yeneen cause nag mais jarul xóotal. Les effets nag de la séparation judiciaire des biens mooy dafay rétroactif, mooy dafay àtte lu weesu. Te bu boobaa bien commun yi dañ koy liquider ci saa si. Bu fekkee communauté bien ngeen nekkoon, juge bi àtte ni da ngeen dem séparation des biens, li ngeen bokkoon moom da koy tas ci saa si jox ko ne wàllam. Waaw, waaye nag soppi régime matrimonial bi tasul sëy bi. Léegi ñu ñëw ci régime communauté des biens. Communauté des biens, communauté universelle mooy régime bi nga xamante ni moo gën a boole ñaari way dencante yi, ndax bu boobaa moomeelu li ñaar ñëpp moom, muy li teew ak liy ñëw, ñu moomo ñu amoon ko avant ñuy sëy wala ñu am ko ci biir sëy bi, ñu muy doon lu ñu leen may wala lu ñu jënd, ñoom ñëpp benn ñoom ñoo ko bokk. Fii amul bien propre, bien commun rek moo am. Donc waaye nag bii tànneef la, bii yoon mënoo la ko imposer, boo tànnul mënuñu la ko teg. Booy bii da ngay tànn expressément ni man bii laa tànn. Léegi lan moo nekk ci biir communauté boobu? Lépp moomeel boo xamante ni way dencante yi am nañ ko jour bi ñuy sëy ci la bokk, nga amoon kër avant, nga amoon oto ci la bokk. Lépp li nga xamante ni jënd nañ ko bi wala jënd nañ ko ci biir bi ñuy sëy ak fu mu muntu jóge, am nañ ko ci biir sëy bi, mooy dañ ko jënd wala dañ leen ko may wala dañ ko doon, loolu day bokk ci communauté bi. Ak lépp loo xamante ni am nañ ko di ko liggéeyee muy jur dara, loolu muy jur tamit day bokk ci communauté bi. Léegi dafa am nag leneen, passif universel bi. Bu fekkee da ngeen nekk ci régime communauté universelle bi nii, bépp bor boo xamante ni way dencante yi amoon nañ ko mu jiitu sëy bi, mbaa mu noon bi ñu tolloo ci bi ñu sakkee ba pare, muy boru boo xam ne sa boru bopp la wala bor boo xam ne da ngeen ko ànd leb ko, boobu bu boobaa seen alal yëpp da ciy wuyu. Waaw, moo tax mu doon benn régime boo xam ne régime bu risqué la pour généralement jaaykat yi, régime bu risqué la par ñoom, parce que boo duggee ci régime bi loo woomle woomle woomle, am na yenn bor yoo xam ne donte sa jabar daf ko amoon amaa mën nañ la topp nga fay ko. Kon am na ay avantages ak ay inconvénients, am na ay baax-baax, am na ay yoo xam ne war nañ cee tey. Li nga xamante ni mooy avantage lu simple la, lu simple la, doo fi nekk di xool naan lii bien propre la ak lii moom sama moomeel bopp la ak lii moomeel bu ñu bokk la. Lii tamit bu fekkente ni dañuy doon ndono dafa am, ki nga xamante ni mooy way dencante bi fi des da koy protéger, parce que lépp dañuy xam ni moomeel la, moomeelam la, daanaka succession mën na fa bañ a am. Waaye li inconvénient bi mooy risque la, mooy li ma leen wax sànq, bu fekkente ni da nga yor sa commerce bi yooyu, da ngay wuyu ci boru kii. Te ah kiiwul généralement du régime boo xamante ne baax na ci ay way dencante ko ku ne da nga am alal bu bari, yow da nga kii ku góor ki dafa am alal bu bari, ku jigéen ki am alal bu bari, généralement bu ñu bokkee day indi ay jaxasoo jaxasoo. Te bu boobaa yow sa alal ak noo ko munti woon amee avant lu mu bari bari, kee daf ci am àq yi nga ci am, mën koo utiliser ni mu ko neexee, ñu mën koo topp ci sa alal jooju. Kon dafa xaw a risqué trop. Contrat bi nag mun na indi li ñuy wax clause d'attribution intégrale, loolu jarul ñu ci sori, bu amee ay laaj mën nañ ci ñëw. Salaamaaleykum. Waaw, waaxul jël a xaqu. Léegi li ñuy def mooy bu ñu ko toppee nii di ko benn bennal dafay bari te du neex a dégg. Léegi dañuy yemale fii première partie bi, après bu ñu ñëwaatee ñu defaat beneen partie, bu ko laajee tamit beneen partie ba lii leer nga xamante ni kenn dootu ci am looy laam-laame.
Waaye buñ ko sorox sorxo sorxoo nii rek gaawlu ko, mën naa indi ay yoo xamante dañ ciy dem delsiwaat ci wala du leer. Te liñ ciy jublu mooy mu leer, ndax nit boo nekkee ci réew mu am lu fay dox, boo bañee am mbetteel, am na loo xam ne doonte jàngoo ko sax, am ngor nga cee am dégg-dégg ba xam ci dara. Loolu mooy jubluwaay bi. Léegi nag bu fekk dañuy yemale fii, bu fekkente ne am na ay laaj yu aju ci lii ñu leeral ko, bu amul ay laaj tamit ñu denc ko ba Al Amin bu ko décidé ñu def deuxième partie bi, bu ko ajoo ñu def troisième partie bi. Al Amin tamit sàkk woon ne buñ paree ci lii ñu def beneen waxtaan ci secret d'instruction, ndax lu am solo la, ndax jamono jii ñu ngi gis yu xew ci réew, te nit réew li may wax rek boo ci nekkee dafa am yoo xamante ni bu fekkee doo ci taxasu sax war nga cee am ab dégg-dégg lum sori sori ngir yenn yi wañ laa bett nga mën a fagaru, ndax loo xamul rek mënoo ko ragal, loo xamul kon mënoo ko moytu. Waaw, jubluwaay bi mooy laayante biir, moo tax ñu doon def lii. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba beneen yoon.
Donc bu ñëwee ci xulaasa lim doon wax, wax na régime yi nga xam ne moo am bu ñaar ñi jógee fas yéenee ànd nekk ay way dencante, ni ñu war a mën a ànde, alaaqa bi dox ci seen diggante, ci lim wax ne lu ñu mën a bokk la ak liñ mënta bokk, li nekk matériel ak li nekk immatériel, lépp leeral na ko. Mu ñëw ci régime yi nga xam ne avant loolu leeral na lan mooy code de la famille, li ñu woowee code de la famille mooy lan ak li mu ëmb lépp, bokk na ca la mu ëmb nag lu jëm ci alaaqa yi am ci mariage. Mu ñëw ci point boobu. Bi mu ñëwee ci point boobu wax na ne ñetti alaaqa ñoo ci am, ñett ñoo ci am yoo xam ne moo am Sénégal. Benn bi day nekk par défaut, boo tànnut benn automatiquement moom lañ lay tànnal, muy la communauté réduite aux acquêts. Mu leeral ko, leeral maanaam ñaar ñi bu nu ko séqee, moo xam dañ koo tànn wala yoon daal di koy tànn pour ñoom, kenn ku ne la mu moom, xaq ya mu moom ak la nga xam ne moom la ñuy bokk. Leeral na ko mu leer nañ. Jàllaat ci bi ci des, régime séparation des biens, maanaam daanaka kenn ku ne la nga am yaa ko moom. Mu leeral ko, leeral ko ba mu leer nañ ak fa maanaam ak fa mu mën a yem. Ñetteel bi muy régime communauté des biens, foofu tamit leeral na ko, wax ñi mu arrangé ak ñi nga xam ne mën naa nekk ay risque ci ñoom ak jeexantal ya. Donc ñetti régime yi la fi jot a leeral. Incha Allah point yii di ñëw ñu jàll ci gën a dugg ci biir, gën a gis bu séparation amee ak na séparation ba demee, moo xam génn àdduna la, moo xam fosé, lan mooy juddu, lan mooy am, incha Allahu taala. Ñi ngi jaajëfal docteur di ko wax yàlla na Yàlla fay ko yiw, yàlla na Yàlla fay ko yiw. Di ñaan mbokk yi, képp ku am question ci thème bi mën na ko poser, képp ku am question ci thème bi mën na ko poser. Force la, maanaam chance la bu nu mën a saisir, parce que mën ngaa wax ne yenn la ci cours yi nga xam ne ñu ngi koy joxe université, ndax lu jëm ci wàllu droit dañuy wax ne nul n'est censé ignorer la loi, dañu ñëpp a war a xam yoon. Waaye boo xoolee xale bi fi muy jànge ba keroog muy àgg bac, daanaka du am benn cours bu koy wax yoon. Mën naa jàng lu jëm ci éducation civique ak lu ci aju, waaye daanaka yoon dëgg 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 du ci xam dara. Kon université lañ koy jàngale, cours université la ñu am chance am ko tey. Ñan ñoo ko am? Ay sëriñ daara, ay ndongo daara, ay boroomi xam-xam. War na nekk avantage ci ñoom ñu exploité ko, xool ko, càmbar ko, daal di koy xool ci bëtu charia. Est-ce que dëppoo na ak charia? Est-ce que dëppoo wut ak charia? Est-ce que tey buñ doon jóg di laaj waa maanaam réew mi bëggan ñu améliorer alaqa zawjiya bi mu xaw a méngoo ak diine, fu ñuy jaar? Ndax loo bëgg a defar, il faut nga xam ko. Lan la ñuy war a defar, lu ñu war a defar, lan moo ci méngoo ak diine, lu ñu war a jàpp, lu ñu war a bàyyi. Yani lii boo ko xamut mënuloo xeex dara. Donc force la, ku am question mën na ko laaj, te ñu fexe ba question yi tënku ci thème bi, bu ñu génn thème bi, nañu fexe ba tënku ci thème bi. Bu ko defee docteur dina ci indi ay leeral incha Allahu taala. Docteur, man benn question rek la am daanaka, ndax tellement que
L'exposé est clair à mon niveau. Benn laa am, dama xamut mën nañ koo boole ci thème bi wala thème bi ñëw, mais régime yii nii, ban moo ci mën a ànd ak polygamie? Maanaam est-ce que ñett yëpp mën nañoo ànd ak polygamie? Am na compatibilité wala am na yoo xam ne mënta ànd ak polygamie? Boo ko tànnee, foo jaar benn jabar ngay am, wala boog soo amee ñeenti jabar, yan nga ci mën a tànn? Yaakaar naa sëriñ daara yi ñu ci baree bari, koo gis mi ngi ñetti ñeent ba am lu mu cay teg.
Salaamaaleykum. Waaw, Al Amin, jërëjëf. Alors am na régime yoo xam ne mënut a ànd ak polygamie. Polygamie, benn régime rek la mën a àndal, mooy séparation des biens. Ndax it ci xel mun doo ko sax mën a nangu. Yow bu fekkee da nga def régime communauté des biens polygamie, kon yow sa alalu jabar ji day bokk ak jabaru alal ji daanaka doon benn. Déedéet, du mën a nekk. Polygamie moom, boo xasee ba signé polygamie ci option matrimoniale, loolu tamit régime matrimonial day dépendre ci option matrimoniale. Option matrimoniale mooy polygamie wala monogamie. Léegi bu fekkente ne polygamie nga signé moom, séparation des biens nga mën a nekk d'office. Dina ñëw ci, dinañ ci def, dina ci waxtaan bi. Am na benn partie boo xam ne prévoir naa ko pour waxtaane ko. Xaaral leeral ko benn yoon rek. Polygamie ak régime matrimonial. Polygamie, article 133 dafa ne bu ñuy célébrer mariage bi ci kanamu officier d'état civil bi, way dencante yi dañuy tànn monogamie wala polygamie, yemale ko ci ñeenti jabar. Loolu la ñuy wax ci officier d'état civil, mu bind ko ci acte de mariage bi. Yan mariage ñoo am Sénégal? Mooy monogamie mu nga mën a signer. Yan option ñoo am? Monogamie, nga xamante ne boo signé monogamie dootoo mën a takk beneen jabar. Jabar jëkkër ji, fii jabar ji mi ngi dund, du mën a takkaat beneen jabar. Am na tamit mariage polygamique, te polygamie dafa am fu mu yem. Jëkkër ji mën na am ñaar, ñett wala ñeenti jabar maximum. Mariage polygamique kon foofu la yem, ci ñeent. Léegi nag bu fekkente ni bi ñuy takk sëy bi la nga tànn moom jeex na, jëkkër ji bu tànnee ni moom monogame la, munul, même bu tasee ci sëy boobu, munul takkaat beneen jabar nekk ci polygame, sinon day nekk régime de bigamie. Lii mën a ne kay mooy yow nga ne def naa polygamie illimité à quatre, nga xëy demaat ne wàññi naa def ñett, waaye boo defee ñett mënatoo yéeg, wala nga ne wàññi naa ñaar, waaye boo defee ñaar mënatoo yéeg, wala nga ne wàññi naa benn, ba wàññee benn mënatoo yéeg. Léegi jigéen ñi, saa yu ñu sëyee ci biir mariage polygamique, dafa war a am jigéen bu nekk dafa war am contrat de mariage am, épouse bu nekk tànn régime matrimonial am. Jabar bu njëkk bi mun na tànn régime bu ñuy wax participation aux acquêts, patrimoine commun yem ci acquêts yi. Ñaareel bi, séparation des biens rek la mën a tànn, patrimoine kon totalement séparé. Ñetteel bi mun na tànn communauté universelle, fusion de tous les biens, mais dafa am nuñ koy gérer. Naa la ci jox ay cas. Polygamie dafay créer benn problème bu complexe gestion patrimoine u jëkkër ji, ndax jëkkër ji mën na nekk communauté ak benn jabar ji, nekk séparation keneen ki. Bu boobaa ñi nga xamante ni dañuy am séq ak jëkkër ji dañuy war a seet bu baax. Xam nga jox la benn cas pratique. Moussa dafa takk Aminata. Bi mu koy takk ci régime légal la ko takk, mooy régime réduit aux acquêts. Mu xëyaat takk Roqaya, sëy ak moom ci régime séparation des biens. Moussa faatu, bàyyi fi benn kër boo xam ne bi mu koy jënd, bi mu takkee ñaareelam bi la juddu, la ko jënd. Laaj bi samp mooy kër googu ndax daf koy bokk ak Aminata wala Moussa rek moo ko moom? Li ñuy xool bu ñuy toon dañ naan bu fekkente ne kër gi bi mu koy jënd daf ko jënd ak ay revenu yoo xam ne jëkkër ji mi ngi ko jëlee ci acquêts yi, bu boobaa moom ak Aminata ñoo ko bokk, ku nekk fi nga toll. Roqaya amu ci benn àq ci kër googu ndax moom séparation des biens la nekk. Waa ñaari jabar yi nag dañ koy donn nag ci li nga xam ne war nañ ko donn ci jëkkër ji, ku nekk ak li droit des successions jox la ci say àq. Léegi li ñu am na benn affaire bu ñuy wax répudiation, mooy jëkkër ji bu la fase, tas na sëy bi ci droit islamique. Code de la famille am na ko encadré, mais duñ ko nañ bàyyi ba beneen yoon ñu xool ko. Li ñu mën a wax fii nag mooy yoon àtte na Sénégal ay arrêt. Am na benn yu àtte boo xam ne dafa am ñaari way dencante yoo xam ne dañu takkante woon ci régime légal, mooy participation aux acquêts.
Ba sëy ba tasee, jëkkër ji di laaj ne moom lépp benn kër goo xam ne benn ci benn kër, ndax bi mu koy jënd mi ngi ko jëndee ci alal joo xamante ni dafa am këram gu mu jaayoon. Laaj bi nga xam ne samp na ci droit mooy: ah, ñun de, comme régime communauté ngeen nekkoon, communauté universelle, dañuy njortu ni communauté bi day appliqué wu malgré preuve bi nga xamante ne wane nga ko ni ci alal boo ko jaayee nga ko jëndee woon. Cour suprême àtte en 2010, mu ne dafa njort boobu lay jàpp communauté bi ndax mooy appliqué wu. Bu fekkente ni daf ko bëgg a weddi, jëkkër ji dafa war a indi firnde boo xamante ne wane na ni bind na ni ah, lii bi mu koy jënd ci alal moom bi mu ko jëndee lu mu moomaloon boppam la jaay ko. Waaw, kon boobu àtte la. Am na beneen àtte boo xamante ni tribunal grande instance Dakar def na ko en 2014 ci affaire logement familial. Ndeysaan, logement familial waxtaan ñu ci sax, mais peut-être mënuñ ci waxtaanaat, ndax dafa am benn jëkkër joo xam dafa amoon benn kër, kër gi fa la njaboot gi dëkk, mu jaay ko keneen, te bi mu koy jaay laajul xalaatu jabar ji. Jëkkër ji ne jabar ji dem tribunal ne ko atteel ni kii jaay bi mu jaay dogul. Samp bi laaj bi taxaw ci droit mooy ndax ki nga xam ne moo ko jënd mën naa làqatu ci ginnaaw ni jënd bi jaar na yoon ba ñu bañ a nas xayal jënd bi. Tribunal ne déedéet, jënd bi baaxul, ndax dañuy xool code de la famille. Jëndkat bi ndax nekk na de bonne foi wala nekkul de bonne foi, terewul du doon bànqaas ci ñu mën a toj njaay boobu, ndax protection boobu ñu doon protéger jabar ji, nullité relative boo noonu ordre public la. Liñ ci war a déggee mooy ñi nga xam ne dañuy jënd kër goo xam ne kër njaboot la, dañu war a leeral ni waa ji way dencante bi xam ban régime la ñu nekk, ndax bu régime boobu way dencante bi daf ci war a joxe xalaatam wala waru ko joxe, même bu fekkente ni titre foncier bi ci turu jëkkër ji rek la nekk. Ci affaire wu séparation des biens, am na benn décision tribunal de Dakar 2017. Ñaari dencante yi dañu nekkoon séparation de biens, ñoom loolu lañ signé woon. Jabar ji dem am lu mu leb banque. Bi mu ko lewee, daf ko leboon ngir jënd ay machine produits électroménager yu war a dem ci kër gi. Jëkkër ji bañ a fay. Léegi ñu ne ndax solidarité boobu ma doon wax noonu, nga xamante ni bor yi nga xamante ni kenn ki da ko am ci lu jëm ci charge ménage bi, moom ndax jëkkër ji dafa war a gàddu wàllam ci bor yi wala mu gàddu lépp bu fekkee ni moom moo woobal jamono jooju, ndax loolu dañ koy appliquer donte jabar ji moo ko leboon. Tribunal ne dëgg la, jëkkër ji dafa war a bokk ci ñuy gàddu bor bi, ndax solidarité boobu ménagère boobu règle impérative la, kenn mënu ko dàq sànni ak régime bu mu munti doon. Te appareil électroménager yooyu noonu dañ ko jënd ngir saytu, ngir intérêt wu ménage bi, jënduñu ko rek pour def lu leen neex. Kon liñ ci war a déggee mooy séparation des biens dàqantewul ak solidarité ci biir ménage. Jërëjëf.